Mbokki téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm. 7 waxtu jot na, soir d'info pàcc yu njëkk. Tey nag ñu fas yéene waxtaane lépp li nga xamante ni jëm na ci wàccaay yi ngir waajal li nga xamante ni moom mooy nawet bi, fan lañ ci toll ngir moytandiku lépp li nga xamante ni mbënd la ci gox yeeg goxaat yi. Moo waral nag tey ñuy dalal ki nga xamante ni moom mooy Abdou Samad Diallo Diouf, mu nekk ki nga xamante ni moom mooy njiitalu Plateforme nationale des acteurs communautaires jëm ci wàllum xeex lépp li nga xamante ni moom mooy mbënd. Moom la ñuy dalal ci pàcc wu njëkk soir d'info, fas yéene waxtaane lépp li nga xamante ni moom mooy ponk yi ma jukki léegi. Abdou Samad, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alassane, di wax bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli.
Mi ngi noonu, Abdou Samad, nawet wi daanaka tàmbali na ci ay gox goxaat yu bëri. Fan nga toll, fan ngeen toll ci li nga xamante ni moom mooy retour yi ngeen am ci gox yi nga xamante ni tey taw wàcc na fa? Def ngeen recensement yi, fan ngeen toll ci wàccaay yi?
Waaw, mais merci beaucoup Alassane, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci dalal ni ngeen ñu dalal. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ci nawet, ndax boo xoolee am na dëkk yoo xam ne sax ci biir réew mi commencé na di fa taw. Boo fu mel ni Kédougou, fu mel ni Ziguinchor, donc fu mel ni Kaolack jot na annoncé wu ba ci sax Ndakaaru. Donc si àjjuma bi ñu wees, am na ci zone yoo xam ne ndox mi commencé na fa di fa wone boppam. Comme ni nga koy waxee rek, bu ñuy wax inondation, dafa am lu ñuy wax phase avant. Li ñuy wax wàccaay bi mooy jël li nga xam ne moom mooy suñuy matuwaay ba lépp loo xam ne rek avant ñuy dugg ci nawet, li ñuy wax des mesures préventives, nga xam ne tey bu ñu eggee ci nawet, jafe-jafe yi nga xam ne askan bi dañ ko yomb di dund, bu boobaa loolu aussi mën a bañ a am. Looloo waral li nga xam ne mooy les acteurs communautaires, ñun à chaque fois toogatuñ sax di xaar ba nawet ñëw. 12 mois sur 12, ku wax tey inondation, da ngay xam ne amatul toog xaar ba nawet ñëw ngay door a jóg. Loolu moo waral bi nga xamee ne toog nañu gis situation bi, démarré nañ li nga xam ne mooy activité pré-hivernale, commencé def ay curage, commencé def nettoiement des canaux, fexe tamit ba yenn zones yi nga xam ne c'est des zones non habitables, ñu fexe ba di def li nga xam ne mooy ay drainage pour ndox mi am fu mu jaar mën a dem yoonam.
Dana ñëw ci activité yooyu noonu. Yéen seen plateforme bi, ban dispositif de veille ngeen teg pour le moment ci au niveau national, justement pour mën a waajal nawet bi?
Voilà, moom laa lay wax ni démarré nañu fu mel ni Kaolack le 9 mai, def nañu benn activité bu mag a mag a mag boo xam ne presque 72 heures la durée. Si quartier bu ñuy wax Ndangaan, nga xam ne quartier la boo xam ne ñëpp xam nañ ne quartier bu am jafe-jafe la lu jëm ci wàllu inondation. Organiser fa benn activité ànd ci ak la mairie de Kaolack ak génie militaire, ba fépp foo xam ne yoon bu ñu war a xàll la, li ñuy wax drainage, ñu drainer ko. Fépp foo xam ne aussi dañ ko war a nettoyer, muy canal yi, ñu nettoyer ko. Léegi nag li may wax sànq mooy ci loolu laay dellu si waat: inondation dafa am phase avant, pendant et après. Léegi nag li nga xam ne mooy phase avant bi, ci la ñu toll. Te phase avant su ñu ko waxee mooy bépp bërëb boo xam ne ci réew mi, maanaam gis nañu ne fii war nañu def curage wala ñu def écrêtage li nga xam ne moo jëm ci wàllu bassin yi. Parce que boo xoolee bassin yi, bu nawet jegesee dafay am lu ñuy wax ay typha, maanaam li ñuy wax barax, dafay yomba bari ci ñax yooyu di sax ci biir bassin yi. Loolu saa su nekk bu nawet jegesee dañu koy maanaam def, dañ koy écréter, fexe ba maanaam dindi ko. Am na ci ay zones yoo xam ne fu mel ni Jaxaay, fu mel ni Yëmbal, fu mel ni Tivaouane Diacksao, zone yooyu yëpp acteurs communautaires yi jóg nañu jël ñoom ci li nga xam ne mooy seen matuwaay pour teel a gàttandu li nga xam ne moom mooy inondation yi, ànd ci nag ak état, parce que ñun ak état dañu nekk en collaboration, nekk dans une symbiose parfaite, parce que état mënul dem sans la population, population mënul dem sans état. Moo tax à chaque fois dañuy collaborer, nekk benn dynamique unitaire pour faire face à ce phénomène récurrent qui fait mal à la population depuis tant d'années.
Léegi Abdou Samad.
Waaw.
Ñu arrêté foofu noonu.
Waaw.
Est-ce que tey seetlu ngeen ne ci réew mi lépp li nga xamante ni jëm na ci service nguur gi ak ci mairie yi, li jëm ci wàllum wàccaay yi, mooy curer canaux yi, defar li nga xamante ni moom mooy bassin yeeg yi ni mel, est-ce que seetlu ngeen ni loolu mat na?
Waaw, non, du ñu ne mat na, parce que tey fi am problème dafa bari. Am na nag lu ñu tàmbali, mooy ni ma la ko expliquer sànq. Parce que bu ma taxawee ne mat na, am na zone yoo xam ne démarré guñu li nga xam ne moo jëm ci wàllu curage ak lu jëm ci wàllu écrêtage Ci yenn zones yi au niveau national. Mais am na nag ay zones yoo xam ne am na ay jéego yoo xam ne gis nañu ne ONAS, la DPGI ak les services de l'État, mooy nu mu tëddi ADM, commencé nañu def li nga xam ne mooy liggéey boobu ngay wax. Léegi nag loolu li ma ko expliqué nekkagul lu yemb, parce que tey boo xoolee am na ay communes yoo xam ne tey fu mel ni Diamaguène Sicap Mbao, am na zone yoo xam ne commencé guñu li nga xam ne mooy écrêtage des bassins. Am na ay zones yoo xam ne fu jëm ni Tali Maam Jaara, nga xam ne zone la boo xam ne zone bu am problème la. Zone yooyu aussi am na foo xam ne dañ ko war a curer. Mais tey, comme ni nga ko expliqué, ci biir réew mi am nañu lu ñu tàmbali ba nga xam fu mel ni Touba, nga xam ne y a des projets yu nekk en cours d'exécution, nga xam ne tey Tiwaawoon, barki démb le ministre dem na fa, muy le projet de Kër Xaali, nga xam ne plus de 8 milliards la état def ko fa. Gis nga travaux yi fa mu toll. Fu mel ni Touba, nga xam ne tey bokk na ci dëkk yi nga xam ne dañu ëpp problème ci inondation, keroog gis nga fa li fa état jot a dugal, mu nekk plus de 15 milliards, dugal ko fa ba nga xam ne bassin bi nga xam ne moo gënoon di indi jafe-jafe ci biir Touba, tàmbali nañ ko, muy le bassin de Ngirane.
Léegi sa Abdou.
Waaw.
Léegi dañuy taxaw milliards yooyu ñu investir justement pour infrastructure yooyu, ay bassin de rétention, ay station de pompage. Fu mel ni Touba, Saint-Louis, Kër Massar surtout, dañuy faral di jànkonteel jafe-jafe yu mel noonu. Ndax infrastructure yooyu pare nañu justement pour contenir li nga xamante ni moom mooy li ñuy xaar?
Waaw, xam nga inondation processus la. Munu moo wax ne natt ne vu la situation aujourd'hui ak changement climatique bi am tey ci àdduna bi, da ngay ne jéego ak par jéego rek ngay def. Munoo ñëw à la fois régler ndoor lépp, parce que pour dire vrai, nit lépp looy wax da ngay wax sa aqulaayu taala. Mën na nag am lu mu wàññi ci lu bëree bëri, parce que tey boo xoolee vu la situation tey, ma jox la exemple à Touba, dëkk bi day màgg ak agglomération bi ak croissance démographique bi, dafa am ay zones yoo xam ne déjà du ci benn at wala 2 at ngay xëy rek régler le problème. Mais mën na nag ñu gis ne y a des avancées significatives yoo xam ne wax dëgg mën nañu teg suñu baaraam ne lii kat am nañu njort bu rafet, su yembee mën na indi li nga xam ne mooy soulagement ci population bi. Loolu nag, comme ni ma koy waxee, ndax suñuy wax tey xeex inondation dafa bari li nga xam ne moom la làmboo. Ndax tey balaa ngay defar canalisation, mën nga lancer un projet, mais projet bi balaa muy démarrer dafa am étude, nga war a déplacer ay kër, war a indemniser, yooyu yëpp boo ko calculer mën na jël temps. Léegi nag loolu mooy waral souvent mu am ay jafe-jafe yoo xam ne des fois dañ koy jànkonteel. Mais une fois tey Yàlla def loolu yomb, looloo waral ñun acteurs yi suñu rôle am solo, parce que dañuy wax ne il faut que mu am une démarche inclusive, parce que ñun rôle bi nga xam ne moom la ñuy jouer moom mooy nekk diggante état ak askan bi, nekk benn fusible nga xam ne tey dañuy nekk, comme ni ñu ko waxee, la voix des sans voix, di waxal askan bi, di alerter, di joxe ay orientation, parce que fa am lu ñuy wax expérience in vivo ak expérience in vitro. Nit ki li muy dund ak loo ci mënti am xalaat ak loo ko bëgg a dimbale, faw nga boole ko ci li nga xam ne moom ngay def. Moo tax lii nga wax tey, yàgg nañu, l'État a fourni des moyens colossaux, quoi qu'on puisse dire, pour faire face à ce phénomène. Alal bu bari lañ dugal ci inondation, mais ba tey du ñu ne lépp yemb na, parce que wax naa la ko, bu njëkk da nga daan dégg inondation, ñu ne la fii ci départ Dakar lañ ko doon wax, Djiddah Thiaroye Kaw, Ginnaaw Raay, Diamaguène Sicap Mbao, mais tey ak Gounass, Wakhinane. Mais tey boo xoolee ci diggante boobu am na ay effort yu bëree bëri ba quartier yooyu daanaka déggatoo leen coow lu bari ci wàllu inondation. Kon foofu am na ay jéego, mais dafa li may wax dafa propagé wu, ndax dëkk bi mi ngi màgg, nit ñi ñu ngi sànc di dëkk. Mais dafa am un phénomène bu sérieux bu ñu gën a sonal, mooy les gens qui construisent dans des zones non aedificantes.
Dana ñëw ci yooyu.
Waaw.
Léegi est-ce que fii ñu toll ni tembe, identifier ngeen ay points yi nga xamante ni tey nguur war na fa bàyyi xel bu baax a baax?
Effectivement, mooy foofu nag laa doon jëm ak yow, parce que tey boo xoolee dafa am lu ñuy wax la cartographie détaillée, nga xam ne état li ñuy wax les points noirs ak les points rouges.
Rouge.
Fépp fu am problème, état xam na ko. Mais nag dafa am un problème boo xam ne dafa nekk un problème très sérieux, ba sax looloo taxoon président de la République jël benn dogal, def un décret d'utilité publique pour stopper loolu nga xam ne dafa bokk ci li indi loraange ci askan bi, mooy zone yi nga xam ne c'est des zones non aedificandi yi, nga xam non aedificandi yi, nga xam ne bërëb la yoo xam ne kenn waru fa dëkk, kenn waru fa tabax. Te tey dañu am benn gis-gis boo xam ne tey ñun dañu jàpp ne suñu administration taxaw.
Taxawaay bi ñu war a am pour gën a jàpp ci lu jëm ci xeex inondation, dafa am lu bari loo xam ne.
Mais loolu, est-ce que respecté nañ ko? Parce que gars yi ñu ngi tabax.
Moom la. Xam nga, tey Sénégal am nañu plan d'urbanisation bu jaar yoon, mais est-ce que respecté nañ ko? Respecté wuñu ko, parce que tey problème bi ñuy dund yëpp ci inondation, malgré jàpp nañ ne taw bi Yàlla moo ko yor, ñëpp xam nañ ne dafa am benn changement climatique, mu nekk un problème mondial, mais ñun li ëpp ci suñu problème tey, ñun ñoo ko teg suñu bopp, parce que suñu administration day dagg suuf si nu ko neexee. Urbanisme, cadastre, domaine, administration territoriale bi dañoo am rôle bu am solo bu ñu war a jouer tey pour xeex li nga xam ne moom moo jëm ci inondation, parce que fi nga xam ne ay place ndox la. Tey boo xoolee suñu lac yi, lac Wuy, Cuuruur, Waruwaay, lac Talma, lac yooyu yëpp da doon communiquer, mais tey dafay am problème mu communiquer, parce que li ko waral, am na ay infrastructure yoo xam ne état moo koy def. TER mi ngi jaar, BRT mi ngi jaar, autoroute mi ngi jaar, yooyu yëpp dafay am lu muy jouer ci li nga xam ne mooy nappe phréatique bi. Su fekkee ne nag yenn yooni ndox yi wala yenn place yi nga xam ne li olof di wax ne ndox du bàyyi yoonam, bërëb yi nga xam ne nit ñi waruñu fa dëkk, ñu jox ay promoteur, daggal leen suuf si, ñu ñëw morcelé ko ba pare te du am li nga xam ne sans respecter les normes urbanistiques, bokk na ci li ëpp tey li indi li nga xam ne mooy Sénégal problème. Tey dinañ continuer aussi, bu ñu réglé wul ce problème, di def xaalis bu bari, mais pour ñu am résultat immédiat bi nga xam ne moom lañ soxla dana jafe. Parce que tey bu ñu fekkee ne état bi mi ngi def ay effort, mais ci biir état am ñoo xam ne tey dañu jël suuf si di ko dagg, di ko joxe nu leen neex, surtout place yi nga xam ne place ndox la, day nekk rek un éternel recommencement. Pour ñu am résultat dana nekk lu jafe. Moo tax décret bi président def, dama jàpp ne képp ku nekk ci administration te respecté wuloo ko, jël suuf si di ko joxe ci anam bu dul yoon, yoon dafa war a dal sa kaw. Parce que tey fii may wax ak yow, am na quartier bu mel ni Kaolack, bu nekk Kaolack, bu ñuy wax Ndangaan.
Ndangaan.
Nga xam ne tey dafa nekk ci côté géej bi, nekk ci littoral bi, ñu jël ci ginnaaw garage Nioro, jël 7 hectares jox ko ay artisans, fi nga xam ne foofu la ndox mi war a jaar pour soulager non seulement, waxuma les quartiers de Ndangaan, Darou Salam, Abattoir, mais les autres quartiers yi nga xam ne tey ñu ngi jógee nekk Léona ak feneen. Mais en guise de quoi? Parce que tey bëgg ngeen neexal ay artisans wala bëgg ngeen ay clientèle politique, ngeen jël lu mel ni 7 hectares fa ndox ma war a jaar, ñu sëkk ko presque 1 mètre nangam. Mais loolu, est-ce que ku bëgg a defar xeex inondation dina ko def? Loolu moo tax ma ne bu ñu fekkee dañoo jóg bëgg a xeex inondation, il faut que ñu sérieux ci li ñuy def, parce que mënuma accepter population bi, yow nga war leen a dimbale, defal leen assainissement, defaloo leen assainissement, mais au-delà ci assainissement ba nga doon def ci quartier ba, nga ëlbateku jël ab espace fi ndox mi war a ñëw ci littoral, jox ko ay nit ñu koy ñëw di ko sëkk. Loolu injustice mënu ko gën a rëy. Looloo tax quartier ba jóg nañu, préfet bi jóg na, dem na fa, le maire de Kaolack dem na fa, gis nañu la nga xam ne moo fa xew. Mais bu ñu toogee seetaan ba ndox mi fekk fa, loolu dana indi situation catastrophique. Quartier ba ñëpp fa dëkk ñëpp danañu toxu. Tey boo ñëwee fii ci Mbaaw, nga xam le marigot de Mbaaw, nga gis ndox miy jógee Kër Massar, ndox miy jógee Kounoune, nga xam ne zone boobu yëpp ci marigot bi la ñuy soulagé woo. Tey gis nga ni ñu ko réduire. Tey mu responsabilité des maires bokk ci aussi, parce que ñoom ñooy joxe les permis de construire. Loolu moo tax ma ne tey réew mi dafa jot ñu xoolaat suñu bopp ci doxalin bi, parce que bu fekkee état bi mi ngi am ñoo xam ne ministre de l'assainissement mi ngi def ay effort di taxaw taxawaay ba mu war a taxaw, am ci ñoo xam ne ci biir état la nekk seen rôle mooy ñu fexe woon préserver yenn zones yi nga xam ne nekk na place ndox, ñu bañ ko dagg, wala fépp fu ñuy joxe bu ñu ko joxe. Tey am na benn.
Léegi mais Abdou Samad, dagguma la, mais lii du tali Maam Jaara, jàmm ngeen si Mbao?
Waaw, lii tali Maam Jaara la.
Mais ministre ba woon Maimouna Dièye, déggoon naa fi mu ne tali bi pare na.
Effectivement, voilà, très bien. Gis nga tali Maam Jaara bii dafa nekk situation bu am solo bu ñu war a maanaam nag jóg, parce que tali bii indi na coow lu bëri ci jamono yële weesu, ndax ku xam tali Maam Jaara depuis 2000 ci jafe-jafe lay dund. Ba à l'époque Ablaye Wade ñëwoon na tali Maam Jaara ndax ndox mun ñu defaroon tali bi mu nekkoon en état de dégradation très avancé. Mu amoon un projet boo xam ne tey dañu waxoon ne dañuy réhabiliter tali bi. Bi ñu ko bëggee réhabiliter, projet initial bi lan la woon? Pour def ko route bitumée. Mais bi ñu demee ba ci biir, Promovilles ñëw ne tali bi dañ koy réhabiliter, mais dañ koy def pavage. Mu juróon coow. Bi mu juree coow ba am sax ñoo xam ne arrêté woon nañ leen, parce que dañu leen ne woon bu ngeen demee bay defar tali, la nga xam ne mooy yoon, na ngeen ñu defal tali boo xam ne dafay nekk tey route bitumée, ba pare defal ñu canalisation. Ñu dëgër bopp, defuñu ko. Ñu dem ba ci biir, ñu am ay contraintes, ndax la leen population bi waxoon loolu.
Tey mu jur ay jafe-jafe ci population bi, parce que tey boo demee fi nga xam ne mooy tali Maam Jaara, li ko wër yëpp à côté ci Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, dafa am ay bassins yu ñu fa def. Il y a un système de barbacane qui a été installé à l'intérieur des canaux pour drainer l'eau pluviale, ce qui fait que la nappe a baissé d'une manière significative. Tey bu ñu toogee, ñu waxoon ñu ne tali bi dinañ ko defar ci 18 mois, bientôt ñu ngi dugg ci 2 ans, tali bi puusuñ paasuñ. Ñu dem ba à notre grande surprise dégg ministre bi nga xam ne mooy Maïmouna Dièye taxaw ci kilifa gu toll ni moom di def passation de service, taxaw ne tali Maam Jaara boole ko ci ay réalisation, ne tali Maam Jaara pare na. Ku gis tali Maam Jaara nga xam ne tey bu nawet bi ñëwee, soo moytul kër yi nekk ci zone boobu yépp dinañu toxu.
Tout à fait.
Loolu nag moo tax ñuy alerter di wax li nga xam ne mooy autorité bi, waa Promovilles nañu jël seen matuwaay. Ñi nga xam ne moom lañ jox marché bi mooy Eiffage, nga xam ne ñoom ay capitaliste lañ, respecté wuñu population bi ci li nga xam ne mooy engagement yi ñu jëloon pour defar li nga xam ne mooy tali Maam Jaara. Ñun nag pare nañ, incha Allah, dans les jours à venir dinañu bind autorisation de marche, def une très grande mobilisation, wax leen ne tali Maam Jaara la ca war nañ ko ca def, parce que lii ñu gis maanaam luy raam la te ci ñag bi la jëm. Te bu ñëwee dina indil askan bi li nga xam ne moom mooy problème.
Abdou Samad, waxtu bi xoj nañu, sa kàddu gu mujj, mais tamit inondation bu ñuy wax aujourd'hui, l'implication des populations, seen responsabilité ci la. Parce que comportement yi la aussi ak ni nga xamante ni noonu la ñuy jëflanteeg alam bi.
Merci beaucoup, parce que loolu toujours fu ñu dem mooy li ma wax ne quand on n'implique pas les populations, il y aura pas les résultats escomptés. Moo tax ñun suñu taxawaay am solo, parce que ñun ñooy def sensibilisation, ñooy wax ak askan bi, di ñaanaat askan bi ñu gën a góorgóorlu moytu lu jëm ci di jël mbalit di ko tuur ci bassin de rétention wala di ko sotti ci canal. Nit bu fekkee da nga am jafe-jafe ba état jóg jàppale la, da nga war a préserver li nga xam ne mooy ouvrage yi ñu la defal, ba nga xam ne doo ci sotti loo xam ne luy indi jafe-jafe la ëllëg. Parce que tey fii may wax ak yow nii, acteurs yu bëri ñu ngi def ay effort. Mun naa la limal ay nit ñoo xam ne tey depuis lors, ku mel ni Ousmane Diop Noreyni tey dafay engagé wu, ku mel ni Pape Gueye nga xam ne tey Fass Mbao la dëkk, lépp lu nekk effort mu ngi koy def, di jënd ay motopompe, def leneen. Nga dem Yëmbal fekk fa ay ñoom Laay Zulu, ñoom Magi, dem Jaxaay fekk fa El Hadj Ndongo Anne ak yeneen acteurs au niveau national nga xam ne ñu ngi am taxawaay bu am solo di collaborer ak le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko.
Jaajëf.
Parce que tey dafa baax ñun ñu nekk ci benn dynamique unitaire, parce que problème mu inondation, ñun population bi ñun ñoo koy dund. Kon bu ñu gisee lépp lu nekk jafe-jafe, dafay baax ñu taxaw alerter, wax état bi kat lii ñu gis fa mu jëm baaxul, ndax tey li olof di wax lépp ñëpp la, lenn ku nekk nga ca. Te ku mënul bawoo lu yàqu yow la, ku mënul defoo lu yàqu ca nga.
Abdou Samad Diouf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu fàttali ni yow yaa jiite Plateforme nationale des acteurs communautaires bi xeex lépp lu jëm ci wàllu mbënd mi, héros national aussi. Héros national. Décoré daaw par le président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Ci mois de novembre ah.
Waaw, merci beaucoup. Loolu moom sant Yàlla. De passage aussi di ko remercier. Surtout li mu reconduire le ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Waaw, loolu dinañ ci Waaw, merci beaucoup, dinañ ñëwaat ci loolu Incha Allah.
am na solo trop. bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Jaajëf Abdou Samad.
Waaw.
Léegi léegi xibaaru marax yi.